Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 29 ci Dul Xijja, muy weeru tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 26 ci weeru juin ci atum 2025. 29 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Tey ci alxames ji mooy doon seenu bu njëkk ci weeru muharram, muy weeru tamxarit. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane mi nga dàq ci sa yërmande. Allahuma inni audu bika min alsheytaani rajim. Allahuma inni audu bika min alsheytaani rajim. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi du mucc ci seytaane lu dul ci tudd Yàlla. Xadis bi Ibnu Xuzayma nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: al abdu laa yanju min alsheytaani illa bi dikrillah. Rawaahu Ibnu Xuzayma. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h28, juróomi waxtu yu tegal 28. Tisbaar 13h37, benn waxtu bu tegal 37. Tàkkusaan 16h37, ñeenti waxtu yu tegal 37. Timis 19h39, juróom-ñaari waxtu yu tegal 39. Gee 20h50, juróom-ñetti waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h43, juróom benn waxtu yu tegal 43, di so 19h35, juróom-ñaari waxtu yu tegal 35. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
يا من شفاني